Autorité yi nga xam ne ñu ngi fa toogu bi amaana itam naam waxuñu fuñ jëm, waaye itam ñu ngi kiy mbëbët. Dafa mel ni Thierno bàyyiwul ak terrain bi kenn.
Non, terrain mënuñ ko bàyyee kenn parce que wax dëgg Yàlla dañ ci yàgg. Tey ñiy yëngatu yëpp ci terrain bi la ñuy fekk. Waaw, tey jii ñi fi yëngatu yëpp ci terrain bi la ñuy fekk. Waaw, xëy na tey la ñuy commencé gis élection yi ñu ngi jege. Ambition yi effectivement di dévoiler.
Nekk di wane wu.
Ku nekk di wane wu. Te balaa ñi ci egg, xam naa ñeneen dinañ génnaat. Am na ñoo xam ne tamit ils ont des, mais kooku c'est naturel. Ambition moom mënul nekk délit. Donc ñun dañ ci yàgg. 2011 dañ ñëw APR. Comme ni ko kii ñëw fekk si maire Marie. Ñëw nekk simple militant, tey di ramper ba ñu teg ma fi ñu ma teg. Donc ma leen di remercier ñoom ñëpp si seen confiance ak seen accompagnement ak seen affection. Donc tey ji tey ñun mënuñu nekk 2011 ba léegi ñu nekk ci terrain bi. 2014 bi ñuy nekk, man maa nekkoon tête de liste majoritaire wu kii suñu coalition. Boobu APR dafa dem ak fekkee ma ci boole bu Youssou Ndour ak CAM, convergence autour de Modibo Diop, bu Modibo Diop. Ma leen di nuyu au passage ñaari responsable yooyu, Youssou Ndour ak Modibo Diop. Donc ñun ñoo àndoon, man maa nekkoon tête de liste majoritaire bi. Mame Fall nekk suñu Fass, ma koy nuyu, nekk suñu tête de liste proportionnelle. Donc dem naa benn élection. Donc su ma nee damay demaat élection, élection bu ñëwaatee, c'est tout à fait naturel que ma xalaat pour war a mun a dem élection. Ak kan laa ci àndal nag? Bu doon sama sago, may dem pour ci turu Benno Bokk Yaakaar parce que dama nekk.
Est-ce que dana yomb tey?
Non, yo yàlla bëggul lu yomb. Dina yomb, xalaatuñu ko. Mais wóolu nañ suñu bopp parce que liggéey nañu, xam nañu, peese nañ suñu bopp. Sans keroog maa ngi dégg am na ku nekk ci mairie bi, le premier adjoint. Mais nee na il est candidat, nee na xale màgg na. Waaw, donc le second adjoint, je suis sûr qu'il a les mêmes ambitions. Donc loolu du délit. Donc ndëgam ñi nekk ci mairie bi, xam nga, nekk ay proche collaborateur du maire, ñoom ñoo mën a nekk ay war a am ambition. Waxtuma la ak ñun. Tey jii tey man dama yaakaar ni li ma liggéey ci Benno Bokk Yaakaar si suñu commune, mais c'est tout à fait normal tey bu ñu nee kan mooy nekk suñu candidat, mën na yëkkati sama loxo ne je suis candidat à la candidature. Kooku du délit. Kenn mën na am naa ci droit.
Xanaa da nga jàpp ni maire bi moom daf leen ñëw fekk si?
Non, mu fekk si ñoo mu ñàkk ñoo fekk si, tey ñun ñoo bokk. Waaw. Tey jii tey bu ñu ñëwoon président de la République bu bés bu kii, mais c'est tout à fait normal que nit ñi ne ku ci nekk ne damaa bëgg a nekk candidat. Yow mi tey Mbemba, bu la subaa boo duggee ci politique, bu la neexee nga ne commune bi nga nekk da nga fa bëgg a nekk maire. Donc loolu amul kii jiixi jaaxa. Mais li may faral di wax rek, ambition du am ko du délit.
Mais est-ce que du indi pëccoxoo tamit seen biir?
Non, déglu ma, bàyyil ma eggale. Ambition am ko du délit. Xam nga la mooy délit wala la mooy manquement? Am ambition boo xam ne amoo moyen. Ñun fi ñu jëm wóolu nañ suñu bopp, wóolu nañu mbooloo mi ñu àndal. Bi may campagne présidentielle bi ñu ko doon def, dama doon dugg ci ay kër Colobane wala Fass wala Gueule Tapée, ñu ne ñun mairie bi mooy suñu kii. Dama leen wax carrément mairie bi taxuma fee ñëw, élection présidentielle moom fi tax a ñëw, man Macky Sall moom fi tax a ñëw. Juste ça me permet ma préciser ni que suñu mouvement bi ñu créé, créé wuñ ko ne dañoo beddeeku génn Benno Bokk Yaakaar.
Ah, ñu bëri loolu la ñuy jàpp di wax de.
Voilà, créé wuñ ko ne dañuy génn beddeeku pour kii, pour que amalgame yooyu ñuy arrêté ko tout de suite. Waaw, dama koy assumer. Man benn parti laa mos a bokk, muy APR. Donc dugguma, bokkuma beneen parti. Xaw ma beneen leader pour le moment, Macky Sall laa xam. Ba su ma gisulee lu ma xam, je suis libre, un homme libre, dama naan gisuma lu ma xam, gedd naa wala banaa. Mais fu mu nekk nii, tant que sama yaakaar tasugul, maa ngi ci. Li ñu jëm nag dafa di yëfu gox. Ñi war a embrasser large, war a yaatal. Donc di ci tàllal loxo waa PDS ci dëkk ci commune bi, di ci tàllal loxo waa PASTEF yi dëkk ci commune bi, waa MSU yi dëkk ci commune bi, di tàllal loxo képp koo xam ne doomu Gueule Tapée Fass Colobane nga, ngay voté Gueule Tapée Fass Colobane. Di la xamal ni ñun li ñu tax a jóg, lu tax ñu créé suñu kii bi, suñu mouvement bi, ku wax nañ ko mooy suñu slogan: ànd defar Gueule Tapée Fass Colobane. Loolu moo ñu ñor. Ku bëgg Gueule Tapée Fass Colobane am xar kanam bu bees, ñëwal fekk suñu ñu ànd liggéeyandoo ko ci fulla, ci fayda, ci ngor. Waaw, maire bi bu ñëwee daf ñuy bokk si, daf ñuy ñëw fekk si te nangu ñu porté ñu. Ñu kii ko, mais en tout cas de fu mu toll nii, tollatuñu.
Kon yow tollatoo fenn fi ngay dem di bootu ci ginnaaw maire bi?
No, dama ci Gueule Tapée Fass, commune Gueule Tapée Fass Colobane, dama bëgg mu leer. Commune Gueule Tapée Fass Colobane, Man Thierno Ndiaye tollatuma fu may bootu ci ginnaaw kenn.
Ku ñëwul bootu ci yow doo.
Waaw, non, infrastructure moom lajj na fi, tumuranke na fa, tumuranke na fa. Infrastructure moom tumuranke na fa, lu dul place de l'Obélisque bi nga xam ne tey.
Moo ñëw taaral seen commune.
Moo ñëw taaral suñu commune. Sinon y a pas vraiment grand chose. Ah, man gisuma ko. Xëy na tey waa Fass nañ sant Yàlla avec le projet de UNFPA dina kii. Mais sinon maa ngi xool daal.
Su ma la déggee mooy lu bari des na ci commune bi.
Lu bëri des na ci commune bi. Lu bëree bëri bëri des na ci commune
bi. Léegi lu gën a jàmp?
Xam nga, lu gën a jàmp, wax nañ ko, santé bi la, environnement, mais aussi surtout problème emploi des jeunes.
Dem ci.